Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Mu wax lam wax, yonent bi tontu ko lam ko tontu. Moom jaan ji, jaan ji génn dem. Yonent bi dindi ci kaalaam, daa di xotti, ne ko: Abubakar, jugal tuuti. Mu jóg, mu takkal ko ko ci ndiggam, ne ko: lii ma la takkal ci sa ndigg, feeg mi ngi ak yow, incha Allah tooke bi du yéeg ilaa yawmi diin. Abubakar ak téere boobu ko yonent bi saa sallam jox, mu takk ci ndiggam ba bim fi yonent bi jógee, moom mu nekk xalifa ba mu am 2 at, mu ayee ci benn soxnaam su bees, jóge fa ñibbi si këram, fàtte fa fas bi. Bi mu ñëwee, tooke bi daaneel ko. Njaboot gi ne ko: est-ce que doo ko jëli? Mu ne ko: yellul ci man ma fégal ci sama soxna di fa dellu si waat te ayuma fa. Ñooñu ñoo maandu. Affaire bi yéeg, mu def ko tawat ba ni mu génnee àddina, moom Sidna Bakrin Siddiq. Waaye ci xunt wi, keroog bi ñu fi duggee, yéefar yi dañu teg 100 giléem, ne ku indi bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala nga indil ñu ko, jàppal ñu ko, indil ñu ko, ñu jox la 100 giléem. Yeneen 100 giléem yi, ku indi Abubakrin Siddiq wala nga indil ñu bopp Abubakrin Siddiq, yaay moom 100 giléem yi. Ñépp di leen wër, wër nañ leen ba fekk leen ci kaw xunt wi. Yonent bi mi ngi nettali, nee na bi ñu agsee ba tiim ñu, sunu tànk yaa ngi lang. Nee na Abubakar daf ma xoos, yow Muhammad, ñi bu ñuy gestu di ñu gis. Mais Seydina Abubakar nee na li ko jaaxal, nee na ni mu gisee yonent bi dal gi mu àndal ak sang-froid am ak ni mu pesé woo ak man stress bi ma nekkaloon daf ma jaaxal. Nee na mu xool, mu muuñ, ne ma: Abubakar, lan nga xam ci ñaar ñoo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo leen ñetteel? Bul da bul ragal, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Nee na foofu la ma dollilee sakina ak tumaaniina. Nee na ma dal. Nee na waaye foofu yéefar yi bu ñu sëggoon rek dañuy gis sunu tànk yi. Lu tax gisuñu leen? Borom bi subhaanahu wa taala moo leen gën a mën ci ay mbir, ay mujizaat yu fi xew. Ndax bi ñu duggee rek, yeneen borom bi subhaanahu wa taala dafa saxal benn garab ci buntu xunt wi, yónni benn jargoñ mu lënd, benn pitax ñëw fa, tàgg fa, nen fa. Yéefar yi bi ñu ñëwee xool xunt wi, xool nen yi ak garab bi ni mu poussière, ñu ne fii bu fi nit duggoon du mën a mel nii. Looloo tax ñu wàññeeku. 3 fanu Yàlla yoo xamante ni bés bu nekk Abdallah bun Abubakar moo daan ñëw di yendoog ñoom fii, di leen indil information waa Makka. Jaar nañ ni lii lañ wax tey, lii lañ yendoo. Moom moo nekkoon seen journaliste, seen espion, di leen jëlal information biir Makka, di leen indil. Asma bintu Abubakar, Seydina Abubakar Siddiq moo ko jur. Boobu mi ngi ëmb ba diis, ëmb taaw. Waaye naka la daan def? Chaque jour moo leen daan indil lekk, di ko ëmb ci ay yéreem, di yéeg ak moom montagne yi ba fële ci kaw, di ko indil sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi dik ko ci fay mu rëy bu yowmal qiyaama, incha Allah. Aywa tayib, léegi moom sallallahu alayhi wa sallam ci 3 fan yi mu def fii, ay kéemtaan yu bari xew na fi ba bi mu fiy jógee di génn di dem. Mais 3 fan yooyu, sutura bi ko ci borom bi subhaanahu wa taala defal moo tax ñu ñëw fi ngir ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci barke Seydina Abubakrin Siddiq, sutura gi mu leen defaraloon ci biir xunt wi ba noon yi jotuñu ci ñoom mën leen a sacrifier. Sutura googu yal na leen ko Yàlla defal te defal ñu ko fi dunya wa uxra. Looloo tax ñu jaar fi ngeen ziyaara bërëb bi. Bërëb bi mi ngi tudd xaaru sawru. Sawru mooy lan? Sawru mooy tóoroo. Makka dafa amoon ay yahud yu bari yu am xam-xam yu fi nekkoon. Amoon na 12 montagne yu wër Kaaba gi fii. 10 montagne yooyu ak ñaar, montagne bu ci nekk dafa am benn barj. Barj moom ngeen di tuddee constellation, moom lañ ko askanale woon. Montagne bii nag moom lañ askanale woon ak sawru. Sawru mooy ñaareelu constellation bi nekk ci kaw asamaan. 10 lañu ak ñaar. Donc moom barju sawru ci boppam dafa am biddéew bu ko dëkkee, ndax dafa am juróom-ñaari biddéew yu ñuy wax alkawaakibu sayaara, ñu koy wax shams, qamar, mirrix, utarit, mushtari, zuhrata ak zuhal. Léegi biddéew yooyu, boroom xam-xam yi dañu wax ne amul benn mbindeef boo xam ne nit nga wala ak loo mënti doon bu Yàlla di bind lu dul da ngay am benn lien ak sa diggante ak biddéew yooyu. Léegi kawkabu zuhrata moom moo dëkkee barju sawru ak barju misaan, waaye ay didd lañu. Léegi zuhrata moom la ñuy wax biddéewu àjjuma.
Léegi nag dafa am ay melo, am ay gàncax, am ay xeeti lekk, am xaaliyan. Loolu du sama domaine, xaw ma ko, mais juste li tax ma dugg ci mooy dama leen a bëgg a wax rek ne leen Barju Sawru maanaam da looloo taxoon yahud yi tuddee ko ko. Maanaam dafa xaw a spirituel mystiquement par rapport ak seen fànni xam-xam yi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo pour def yenn tasarrufaat yi wala ak aywa tayib. Comprendre ngeen li ma bëgg wax? Looloo tax ñu tuddee ko Barju Sawru. Aywa, xam naa ne yooyu incha allah am nañ nekk ci jotaay bi, ñoom xam nañ ko. Vidéo bee tax ma après incha allah. Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex bi barakati nabi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nangul leen, nangul ñu. Bu ko defee Pafal nga defal ñu ñaan incha allah, ñu dem ci beneen place balaa muy gën a guddi.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
اللهم صل وسلم على النبي الأمي وعلى آله صلاة
Amin. Amin ya rabbal alamin.
مقلباتنا ومثوانا وتلطف أجسامنا وقلوبنا وخواطرنا الشاملة أبدا سرمدا إلى يوم الدين.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin.
إلى مستقرنا في أعلى عليين مقربين.
Amin.
آمين يا رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw, li ñu dégg ci vidéo bi de, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne waa ji li mu wax nii moom tudd ab téere wala ak fas bu pare di ko askanane ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom laa shakk ne njuumte la ak réeral la, xalat la, tadlis la, maanaam réeralaate. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tere kuy takk téere, moo tere takk lépp lu aju ci wàll woowu, mu yaa xam fas la wala yaa xam téere la. Waaw, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne dafa digle woon comme ni ma ko waxee Aboubacar mu takk loolu bu pare, moom mi firi mbir mi tuddee ko téere wala fas, yonante bi su defoon lu mel noonu, bon loolu dafay mujj nekk sunna, dootul nekk lu xaraam, waaye dafay mujj nekk sunna. Ndax yonante bi bu ko defee rek, gannaaw jëfe na ko, dafay mujj nekk lu dagan, nekk loo xam ne li jullit ñi dañu koy roy sax ci loolu di ko def, bu booba dafay nekk sunna. Waaye li wér te wóor mooy buñ càmbaree nusuus yi nga xam ne moo ñëw ci alkitaab wa sunna yépp, mooy texte yi, dañu gis ne naka jekk lislaam daf ñu mës a tere takk téere, daf ñu mës a tere takk ay fas ak yu aju ci yooya, maanaam ak yu ni mel. Dégg ngeen ba tàyyi xadis yi nga xam ne dafay ñëw di wax ne man taallaqa tamimatan faqad ashraka, ak man taallaqa tamimatan fala atamma allahu la. Yooyu yëpp nga xam ne dafay wax ne képp ku takk téere bokkaale nga ak sunu borom subhanahu wa taala. Bon, loolu buntu borom xam-xam dañ koy tudd ci buntu ashirkul asgar, dañ koy boole ci ashirkul asgar, maanaam bokkaale bu ndaw. Nga xam ne dañuy wax ne lépp lu waay takk, yaa xam téere la boo bind ak loo bind ca téere ba ak loo ca mënta aju, wala bu dul ab téere boo bind tamit mu nekk ay morso wala ay weñ yoo raw am yoo ca wax, wala am loo ca takk lu mel ni ay bantak wala takk ay yax, lu mu ci mënti doon daal nga takk ko ba pare, benn nga jàpp ne lii mën na laa ñoddil njariñ lu ñëwagul, wala mën na la dàqal ak loraange gu doon ñëw waroon dal sa kaw, mu dàq ko, fexe ba loolu dootul dal ci yow, mu fanqal la ko, wala lu daloon sa kaw mu dindil la ko, yëkkatil la ko. Loolu bu ci am rek, loola dafay dal de dugg ci buntub ashirkul asgar. Loolu moom la ñuy tere, mooy tudda téere wala mooy tudda ab ak fas, wala yaa xam ci banta nga ko defee ñu tudde ko galan. Yooyu yépp lislaam dafa boole yépp teg ko fee, tere ko. Loolu nag am na xadis boo xam ne bii bu ci leer la, boo xam ne bii xadisu Imran ibnu Husayn la, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko gisoon, dafa gisoon benn waay mu takk, amaana ak fas lañ koy tuddee, mu takk benn mbir daal ci loxo ba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ne ko lii lan la? Mu ne ko lii day minal waahina, maanaam lii nga xam ne moom mooy ay alwaahina nag feebar la boo xam ne bi dafay jàpp sa loxo, feebar la, feebar loxo la boo xam ne bi dafay jàpp loxo yi doomu aadama yi. Mu ne ko lii feebar boobu moo tax ma takk ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko dindi ko, ne ko lii boo ko takkee du la yokk lu dul aw tiis, Du la yokk lu dul aw naqar akuk tiis akuk doyadi. Boo nag dindi ko, te su fekkoon ne lii bàyyi nga ko sa jëmm ji, takk ko ba génn ci àdduna ak moom, bu boobaa dootoo texe ba faw. Maanaam soo ko takkee tekki loo ko ba génn àdduna doo taxe, bon nag tekki ko. Loolu nag la chaque ne lu tegtal bu leer la boo xam ne dafa war ne yooyu yëpp kenn waru koo takk. Boo ko takkee yaa ngi bokkaale
ak dellu see ci qissa bi nga xam ne moom la nettali noonu, muy
maa ngi ñëwaat pour bañ mu gën a gudd.
Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ànd ak Abu Bakr ci gàddaay bi, bu ñu nekkee ci xaaru Thawr, jaan daf ko fa mat. Loolu boroom xam-xamu siire yu bëree bëree bëri tudd nañ ko, indi nañu qissa bi. Waaye nag fañ ca yem sa nettali moom mooy ne am nañu nettali ba ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jaan ja matti Abu Bakr, yonente bi daf ko ci ñaanal, daf ko ñaanal tufli ca, ñaanal ko ci Yàlla defal ko ci shifa, te foofa la yem tamit, mu dal day wér. Maanaam foofa lañ ca yem. Am na ñoo xam ne nettal nañu xista bi, waaye kenn indiw ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa xotti kaalaam takkal ko Abu Bakr, wax ko ne li feek mu ngi sa ndigg dangar ji du mas a yéeg. Loolu boroom xam-xam yi siire yi ñu si bëri indiwuñu ko, gisuñ ko ci téere siire yi wax dëgg Yàlla. Doonte ne nag xista bi boroom xam-xamu siire yu bari indi nañ ko, ci mel ne Ibn Hisham indi na ko, ci mel ne al imam Ibn Kathir fil bidayati wan nihaaya indi na ko. Waaye ñoom ñëpp tamit bi ñu indee xista bi dañuy wane ne riwaaya bi riwaaya bu daif la, maanaam xista bi nga xam ne mooy wane ne Abu Bakar jaan daf koo fet, ci riwaaya bu daif lañ ko indee. Ibnu Hisham nee na lam tuzkar bi sanadin saxiix, maanaam lii kenn nettaloo ko ci sanad bu wér. Nekk noonu Ibnu Kathir bi mu nettali xista bu ba noppi ci albidaaya wa nihaaya dafa ne wa fi hada siyaaq garabatun wa nakaara, maanaam nettali gi muy riwaaya gi ñu indi nii kat am na garaaba, am na nakaara. Maanaam bu dee xadis dañu wax ne xadisun munkar wala ñu ne xadisun garib, ndax am na garaaba am na nakaara. Maanaam loolu yëpp muy wane ñàkk wéru xissa bi wala bokk ak doye deg riwaaya gi, solo giñ ko solo. Bon mu nekk loo xam ne lii mu ne si sukkandiku ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam kat def na loolu muy wax, maanaam jël na kaalaam xotti ko takkal ko Abu Bakr ne ko li feek mu ngi sa ndigg, bu pare moom mu dal dee wëlbati ko tuddee ko ab téere wala tuddee ko ak fas. Loolu moom lu rëy la, lu rëy rëy la yoo xam ne yu mel noonu yu la, ñaxam yi jóge ci yaramam ba ci léegi nag comme tamit yére yi muy sol bu ñaxee da ñax bi dafay dem ci yére yi, loolu dafay wàll ba ci yére yi.
jóge ci yaramam
Bon nag mën naa dem ba ci kaala gi. Bon même su fekkoon ne loolu yonante bi def na ko, mën naa dugg ci ne ci buntub maanaam jëfandikoo yére yooyu mu jëfandikoo ak yooyu bàyyi ko ci moom mu jëfandikoo ko, barke ba ca nekk mënees na koo sàkku ba foo ko takk yaakaar ci ne Yàlla mën na ca def shifa. Loolu mën naa nekk. Loolu mooy buñ demoon ba jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, te li wér te wóor moom mooy ne defu ko, incha allah, wallahu alam.